بسم الله الرحمن الرحيم. بشر الله تبارك وتعالى زوارنا في هذه القصيدة وغيرهم من المؤمنين والمؤمنات معا في شهر رمضان عام الشهر. فاز الذين حافظوا على صيام شهر به أغلق باب للإيام. فاز الذين حافظوا على صيام شهر به أغلق باب للإيام. فاز الذين حافظوا على صيام شهر به أغلق باب للإيام. يرون أفضل فطور في القبور وفي القيامة من المخ الكبير. شهد خالق الورى للصائمين في رمضان برضاه القائمين. شهد خالق الورى للصائمين في رمضان برضاه القائمين. هباتهم عند الإله وافية نالوا المنى في درجات الآخرة. رد لغيرهم عذاب النار بغير درهم ولا دينار. رفعهم برمضان الرافع، نفعهم بصلوات نافع، مد لهم من النفوس الباقي ذو الأرضين السبع والطباق. مد لهم من النفوس الباقي ذو الأرضين السبع والطباق. ضيافة الباقي لدى الجنان تمحو عنا السوء بامتنان. أجر الذي ما عنده لا ينفد، أجر كبير ما تراه نفد. نوم صيام الشهر في الدارين يكفيكم العارين والنارين. عبدتم الله الكريم لكما بغير شر قد يقود الكرما. إلى سواكم تنتهي النيران يوم القيامة كذا الكشان. ملكتم النفوس في النار يمحو لغيركم سوء الدهار. أبواب جنات نعيم فتحت للصائمين والجميع انفتحت. أبواب جنات نعيم فتحت للصائمين والجميع انفتحت. لكم لدى الفتور واللقاء يا أخي فرحتان باتقاء. ستعلمون أن ربكم كريم وأن عنده أجورا لا تريم. شكرتم الله على شهر الصيام ستدخلون جنة دون إياب. شكرتم الله على شهر الصيام ستدخلون جنة دون إياب.
Min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabihi alkarim wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyoo baax tey ziyaar, tey jiital ci nuyoo boobu ak ziyaar boobu alxalifatul aam Li taifa al muridiya Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal suñu boroom sàmm ko, yokk ko wér ak kattan, ak mboolem mbokk yi nga xam ne mi ngi ànd ak ñoom liggéey Cheikh Ahmadul Xadim yépp rek. Waaye ni ngi noonu lañuy nuyoo baax ak a ziar ki nga xam ne moom la Yàlla suñu boroom jiital ci njabootu Cheikh Mouhamadul Fadil gi yépp, muy Cheikh Abul Baraka, di ko ñaanal suñu boroom moom it dolli ko wér ak kattan ak mboole mbokkam yi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi suñ tubaab ñëpp. Waaye ni ko noonu ñu ngi jël suñu nuyoo ak suñu siyaar nag di ko teg ci loxol Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne moom la suñu boroom jiital ci njabootu ñu jël suñu nuyoo ak siyaar di ko teg ci loxol Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne moom la suñu boroom jiital ci njabootu suñu Mamoor gi ñëpp rek, ak mboolem mbokkam mi nga xam ne ñoom la àndal yëngu-yëngu yu am solo yi, ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo koy teewee ak ñi koy bàyyi xel ñëpp rek. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar, di dalal bu baax sëñ Chérif Cheikh Mouhamadul Fadil moom nga xam ne mooy doog a yegsi noonu ci jataay bi. Tey nag ñu war a ñëw ci thème comme ni nga xam ne noonu lañ ko baaxoo amal ci jumaay ji di jumaay Cheikh Mouhamad Cheikh sëñ Mamor Cheikh Mouhamadul Fadal, nga xam ne ajjuma gu jot ci weeru koor dañ fi amal ay jataay xam-xam yoo xam ne day bokk ci li ñuy dundalee weer wi. Jataay yi nag di jataay yoo xam ne ay boroom xam-xam yu fasanti ko ñoo koy amal. Tey jii ñu war a ñëw ànd ak kenn koo xam ne daanaka du jar ñuy xuutal moom ci moom ci di ko présenté, ndax ëtt bi miin na ko, waaye it Tuubaa ak ci ay bërëb xam-xamam yépp miin nañ ko, muy sëñ Sidi Muxtaar Ka. Sëñ Sidi Muxtaar Ka nag moom liñ ci wax daanaka du bari lool, ndax moom xamle ko daanaka du ci dolliwaat dara, ndax xam giñ ko xam ak miin guñ ko miin ci bërëb yu mel nii. Muy boroom xam-xam, di jàngalekat, di koo xam ne day tasaare xam-xam jamono ju ne. Yaakaar naa ñiy topp jataay xam-xam yi nga xam ne ñi ngi koy amal ci dëkk bi, ci Jumaay Tuubaa ji ak ci bërëb yeneen bërëb yëpp rek, ak ci bërëb mel nii, dañ xam baax moom mooy kan. Tey nag mu war ñoo waxtaanal ci ab thème boo xam ne mooy athawaabitul muridiya wa kayfiyatul muxaafazati alayha. Mooy murid, yoonu murid lim am ci ay cëslaay ak mbir yoo xam ne lu jamono dox dox wurta soppiku, loolu mooy sawaabit. Comme ni nga xam ne diine lislaam noonu la amee li ñuy wax athawabit, am loo xam ne al mutaxayiraat. Mutaxayiraat mooy yi nga xam ne bu ànd ak jamono, jamono mën na koo soppi. Waaye sawaabit nag lu jamono man di dox moom dafay nekk ba léegi. Ak nan lañ ko war a sàmmee ci anam gu ne, loolu mooy thème bi nga xam ne tey jii moom la ñu sëñ bi war a leeralal, war nañu ko fecc incha allah. Xam naa du jar ñu ci yaatal, dañ koy jox rek mu tàmbali incha allah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wa imaami almursalin, sayidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ala man daa bi daawatihi wa saara ala hadiyihi wastanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir. Rabbi bima an'amta alayya falan akuna zahiran lil mujrimin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu sante Yàlla sunu boroom, julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen ziyaara ci weeru tedd wi, di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi, di fab nuyoo bi ak ziyaar bi teg ko ci loxol sunu kilifa gi toog ci sunu wet, muy Serigne Cherif, mu jottali ko ay kilifaam.
Mu jaarale ko ci Cheikh Mouhamad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Habibillah, muy sëñ Abu Baraka. Mu jaar ci moom ba àgg ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Ñoom ñëpp yàlla nañ fi yàgg te ànd ak wér. Yàlla guddal seen fan, may leen wér, ba li ñu yéene lépp ñu mën koo sottal te nu ànd ko ak ñoom. Di sukkandiku ci nuyoo boobu ak ziyaara boobu, beral njabootu borom ëtt bi, muy Sëriñ Mamor moom Cheikh Mouhamadul Fadil radiyallahu anhuma, nga xam ne ëtt bi moo ko fàkk. Yett yi nga xam ne yonent bi waxoon na ne seen tuyaabo day fekki boroom fa mu tëdd, yett yëpp dafa daje ci barab bi ak jataay bi. Ndaxte dafa waxoon ne doomu aadama su génnee àdduna, jëfam yëpp day dagg, day taxaw. Ndax soo xasee génn àdduna, dootoo mën a jëf, dootoo dem, dootoo dikk, dootoo wax, dootoo jëf, kon sa lépp day taxaw. Kon ida maata ibnu aadama inqataa amaluhu illa min salaas. Yëpp ay dagg ba mu des ñett. Ñett yooyee dafa daje ci jataay bi. Sadaqatin jaariya, loolu li ci sëñ Mamor def kenn mënu koo lim, waaye néegub Yàlla bii rek doy na seere ci ne sadaqa jaariya la. Aw ilmin yuntafau bi, jataay bii rek mi nga wane ne fii lépp lu fi jib day fekk sëñ Mamor fa mu nekk. Aw waladin saalihin yad'u la, loola moo waral jataay bi. Ndax ak njabootam bi mu làqoo, ku wax te waxal wax ngir Yàlla rek da ngay xam ne wolof wax na dëgg, wolof nee na ku yokkul da nga wàññi, waaye njabootam dañoo yokk. Kon dañuy ñaanal sëñ Mouhamadul Moustapha ak ay rakkam, Yàlla sëñ Baara ak seen rakk yéen ñëpp, sunu borom gën leen a sàmm, guddal seen fan, dama ànd ak wér, ba lépp lu sëriñ bi naaloon ngeen mën koo mottali ba mottali seen naali bopp. Xam naa ku dégg sama kàddu sax ak ni may waxee da ngay xam ne am naa ngànt lool sax, am naa ngànt, waaw, am naa ngànt lool, ngàntuk yaramu xaw a sutaate. Ba bërki démb sax tuuti ma def yëfi ndaw ko ndaa, mooy xëy bañ a woor. Waaw, Yàlla xam na ko. Waaw, ndax bu sa yaram neexul ngay woor, doo faju, loolu moom dafa neexul deret. Waaye ngeen xam ne li waral jataay bi la ci ëpp mooy sama diggante man ak sëñ Mamor. Ndax jataay yi sax daanaka dama ko wàññi lool lool, daanaka bàyyi naa ko. Xanaa jumaay Tuubaa ji ak jataay yoo xam ne kilifa day wañ sa loxo, waaye jataay yi moom dama ko wàññi lool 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 ngir ay ngànt, ngir ay ngànt. Bokk na ci ngànt yooyee, bokk na ci nga xam ne mënees na ko wax mooy say moroomi doom ak ñoo xam ne sax say doom ñoo leen mag, ñu man ko lool di ko def. Waaw, ñooñu di buuxanteeg ñoom xaw naa mën a ñàkk. Da nga leen di yaatal nag, ñoom itam ñu bay seen waar ci liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi. Loolu bokk na ci li tax ñu gën koo wàññi, yem ci jàngal di jàngale ak bayaan ci jumaa ji.
Ak nag bu kilifa wàññee sa loxo nga fekk ko ca la mu bëgg. Kon am nañ ay ngànt yoo xam ne tax na ba dañ ko wàññi lool. Waaye Sëriñ Moustapha bi mu ma koy wax daf maa jaar foo xam ne foofa moom soo ma fa jaaree rek dootuma am pexe. Mooy dañoo jaar ci sëñ Mamor ak digganteem ak man mu ñàkk solo mii, te muy diggante boo xam ne yàgg na lool. Bokk nañu daara Alquran, donte sax man ba may dem di tàmbali jàng fekk naa moom mokkal na Alquran. Man ba may dem fekk naa mokkal na, waaye nag teewul bokk nañ fa nekk lu mu néew néew xam naa 3 at wala 3 at ak lu topp. Kon yàgg na lool. Muy ku baax nag koo xam ne bu sa xel gàttee da ngay defee ne jàpp gim la jàpp dala ko beral. Ku sam xel gàtt rek da ngay defee ne sëñ Mamour dala beral loxo, fekk ñépp la jàpp, ñépp la bëgg. Waaw, nitu diine, ku bëgg diine, nit ku sàmm, waaw, ku sàmm te sàmm bu yàgg yàgg yàgg, nekkul ba doon mag door a sàmm, lépp ci suñ kanam la. Dafa teel a sàmm, teel a doon jaamukatu Yàlla, teel a waggar boppam, teel a toog. Tukki bii ñuy def moom xamul tukki, moom dafa toog rek di jàngale xam-xam, naka jekk day jàngale xam-xam. Ba mu dalee jàng 20 xisib par bis ak Nuuru Daarayni, Nuuru Daarayni ba mu ko dalee def kenn xamul kañ, te du ko yàqal nag yeneen téere yi muy jàng, yeneen xasida yeeg yeneen téere yi muy yër ak yitte yi muy dox ak di dem ay tudd ak di dem ay xew, di dem ay dëj, di maslaak nit ñi, waaye yàqalu ko dara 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 ci jaamu Yàlla. Man ba ma xamee ci moom bis bu set 20 xisib ak Nuuru Daarayni bii ma wax kenn xamul kañ la, da koo saxoo woon. Te man de Nuuru Daarayni par bis man mënuma ko, léeg-léeg ma jiim ko sax, waaye su ma ko defee duma ci boole dara, moom rek laay jàng. Kon moom loolu moom tawfiq la, tawfiqam la. Yàlla na Yàlla dolli ko ay ngërëm ak yërmande, te njaboot gi mu bàyyi sun borom teg ci loxoom, gën leen a sàmm, gën leen a musal ba ñu mottali lépp loo xam ne nekkoon na yéeneem. Ni ma ko waxee nag, jataay bi dañuy waslu xaq rek, ndax saw yaram su neexul na mu war a neexe, la nga bëgg wax lépp doo ko mën a wax, la nga yéene lépp doo ko mën, waaye danañ ci waslu xaq suñ kem kàttan. Ni ko sama nijaay ji waxe, mooy assawaabit wal mutaxayiraat fi tariqati al muridiya, muy thème boo xam ne bala kon ñu koy jox xàqam. Sëriñ Chérif mi ci sama wet, Yàlla xam na ne suñ ko joxoon ba mu traité ko ba jox ko xàqam, kon seen xol dana gën a sedd, te xam naa ci dara. Moo tax mi ngi may tooñ ne ma bi ma déggee ne yaa koy def rek laa sawar ci ne damay ñëw. Ma it ma ne ko su ma xamoon ne da ngay ñëw dana daw, damay daw, waaw, ndax xam naa ko. Kon sëriñ bi xanaa da ngay ñaanal rek ñu nab nabi ci suñu kem kàttan. Ne ko sëñ Ibrahima waxee léegi nag, mooy lislaam dafa am loo xam ne day reeni lislaam, ay reen la yoo xam ne lu yëngu bi bari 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 ak lu jamono soppiku soppiku soppiku, moom danaan dégg fa mu nekkoon, kenn du ko soppi. Am nag yoo xam ne moom mën naa soppiku, Garab, xam ngeen ne bànqaas yi léeg-léeg mën naa gudd wala sax mu ñaaw, da koy felli ba mu jekk ndax mu gën a naataat. Waaye reeni garab gi moom sa loxo du ko laal. Reen yi moom soo ko laalee rek boo sàgganul ñàkk garab. Lislaam noonu la tëdde. Waaye yoonu Sëñ Tuubaa wi itam nga xam ne mi ngi ko sos ci lislaam, léppam de lislaam, daraam génnul lislaam. Am na yoo xam ne moom itam kenn du ko laal, waaye am na yoo xam ne nag jamono mën naa dox ba ñu mën koo soppi. Moom sëñ bu mag bi nag fi ñuy tàmbalee mooy bi muy dikk jamono ngir soppi jamono, faw ñu wax nu mu fekke woon jamono. Ana nu mu fekke woon jamono? Bu fekkee da ngaa ñëw ci jamono fekk fi loo xam ne dañ koo war a soppi, fekk fi loo xam dañ koo war a joyanti, faw ñu waxtaane jamono jooje ana noo ko fekke. Sëñ bi bi muy ñëw fekk na ci réew mi ceddo yu bare bare bare, ceddo ay buur yoo xam ne seen bakkan rekk lañu xam, jaamu seen bakkan lañu xam, xamuñu jaamu Yàlla, xamuñu diine, ñoom seen bakkan rek lañu xam. Te seen bëgg-bëgg ku dox seen diggante ak lañu bëgg yaa ngi jàmmaarloo ak ñoom. Kon ñoom seen bëgg-bëgg kenn waru ko gàllankoor. Buur du bay, buur du bay, du gor, waaye cere njànja rekk lay lekk, du sàmm, waaye wata boor rekk lay lekk, wata boor lay lekk waaye du sàmm, njànja lay lekk waaye du bay. Buur dana nangu doomi jàmbur def ko soxnaam, mu neex waajuram, mu naqari waajuram. Buur dana sax nangu soxna si jàmbur, mu neex ko mu naqari ko. Buur dana boole sax ñaar ñu bokk ndey ak baay dëkkoo leen. Buur dana fekk sax koo xam ne baayam moo ko doon denc ba génn àdduna, moom mu denc ko. Wala tankixu ma nakaxa abaaukum min annisaai illa ma qad salaf. Kon buur daal moom mu nga noonu. Te sëriñ bi fekk na fi ay buur, sëriñ bi fekk na fi ay doomi soxna. Doomi soxna yi itam du yépp, waaye ñu bari ci ñoom ñoo buur yi ñoo àndoon. Xam ngeen ne buur wanagam day fees dell ak gàllaaj, te gàllaaj yooye ay sëriñ rek ñoo koy defar, ay sëriñ ñoo leen di waajal ci gàllaaj. Ñoom itam la ñuy am ak nuñ ko mën a amee rek dañ ciy jox sëriñ si seen wàll. Kon sëriñ soosa ñoo gënoon a bari ci jamono. Sëriñ soosa ñoo daan mokkal alquran ba noppi di laawaan. Laawaan soo watoo alquran doon kaan góora yu jigéen ñi dañ lay fekk, dañ lay fekk. Fekk mooy invité, dañ lay invité nga ànd ak sabar, ay sabar, sol tubéy ju rëy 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 rëy, takk ay seetu, di tari alxuraan, di wëndeelu, di dem ak a dikk, wala sax léeg-léeg nga dem bañ defe ne dangay dem, ndeke demoo fenn.
Kon doomi soxna yu bare bari ci ñoom ci anam googu lañ fi nekk woon. Moom la sëriñ bi di wax naan isbaana jahran annama shuyuuxu hada zamani julluhum fuxuuxu. Leer na naññ ne sëriñi jamono ji ñu ëpp ci ñoom ay fiir lañu, lu ñu am rek moo leen tax a jóg. Kon sëriñ bi bi muy ñëw fekk na fa ay ceddo yu doy waar, fekk na fa ay doomi soxna yu doy waar, fekk na fi tam nag population yi, askan wi, ñu doon mbooloo moo xam ne li ëpp ci ñoom jànguñu, xamuñu diine. Li ñuy jëf ci diine akus néew dañuy roy rek, dañuy toppandoo rek, waaye xamuñ ci diine dara. Boobu li ëpp ci nit ñi feruñ iji, li ëpp ci nit ñi, ndax njàng dañ koo moomale woon aw askan muy doomi soxna yi, waaye ñi dul doomi soxna daawuñ jàng, te nag ñooñu ñoo gën a bari. Te ñàkk jàng nag su ñëwee la cay topp ci xërëm, gëm xërëm ak jaamu xërëm ak topp bidaa, kenn du xam nu mu toll. Kon sëriñ bi fekk na fi lu mel noonu, waaye itam sëriñ bi fekk na fi tubaab bi ñëw ci réew mi. Te tubaab bi bi muy ñëw dafa am lu mu àndaale, ndax tubaab bi fu mu sanc dana fa tabax école. Ki tabax école nag am na lu mu nar, mooy làngam, kàllaamaam bëgg na ko tas, bëgg na ko tas ba ñépp di ko wax. Te kàllaamam du ci yem, da cay dëxëñ culture am, ay aadaam, cosaanam ak ni mu gisee àdduna, da ko cay dëxëñ di ko jàngal. Tubaab bi fu mu mos a sampoo tam école du ca yem, waaye dafay samp jàngu église. Ah, xanaa ki ñëw àndaale làngam di ko jàngale, àndaale pas-pasam di ko tasaare, kooku tam am na lu mu nar, am na lu mu nar ci réew mi, nga xam ne loola moo ko tax a jóg. Te tubaab bi ñu ñëwee ak li ñu àndaale, doole yi ñu àndaale, fetal yi ñu àndaale, te suñuy maam mosuñ koo xam, civilisation bi ñu àndaale, defar raay, saxaar, indi ay saxaar, indi gaar, indi marchandise moo xam ne kenn mësu koo gis, kenn mësu koo dégg. Dafa tax ba dañoo fëkk xel nit ñi. Nit ñi dañ leen a fan, nit ñi dañ leen a fan, nit ñi dañ leen a ragal, nit ñi dañ leen a sopp. Tubaab bi nag kon xàll na yoon woo xam ne fi la bëgg a jaarale nit ñi, moo tax mu àndaale kàllaamam di ko jàngale, moo tax mu àndaale itam diineem bëgg koo tas. Kon am na lu mu nar. Nit ñi itam bu ñu xoolee tubaab bi defe ni kii moo raw ci àdduna, moo sut ci àdduna, kenn mënu koo dab. Sëñ bi nag xam ne moom fi mu jëm muy bëgg a sàmm lislaam, bëgg a suuxat lislaam, bëgg a yeesal lislaam, dafa safaanoo lool ak tubaab yi nga xam ne ñoom dañoo ñëw indi seen diine ak seen aada. Kon sëñ bi dafa jëm penku, ñoom ñu jëm sow. Seen melokaan nag ñoom tubaab yi muy luñ bëgg a lekk moom la ñuy lekk, luñ bëgg a naan moom la ñuy naan, amuñ lu ñuy seet. Nu ñu amee alal nuñ ko mën a amee rek, amul luñ cay seet. Def na ko sudul noonu tam amuñu muru atu. Te nit ñi ñoom rek lañu teg bët, ñoom rek lañu xool. Loolu la sëriñ bi di junju naan wala wa baadu fal majuusu wan nasaara saaru li iblis al gawi usaara.
Wa dannahum ahlul hawa wal jahli li sha'nihim ahlal ula wal fadli wa taawauhum bizina wa sariqa wa gayri dayni min fiaali lfasaq. Mu ne majoosi ak nasaraan yi ñi ngi ci loxol iblis, fu leen iblis jëmloo rek fa la ñuy jëm. Nit ku xamul nag day defee ni ñii ñoo ne ca kaw, ñoo sut ñépp, moo tax ñu leen di toppandoo. Bu tubaab yi njaaloo, ñoom ñu njaaloo. Bu tubaab dee sàcc, ñoom ñu sàcc. Bu tubaab dee naan, ñoom it ñuy naan, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ay kàccoor rek ñoo koy def. Sëñ bi da caa teg ne ñii nag ni ñu mel, boo leen ragalee wala nga bàyyi leen xel, da nga fàtte Yàlla sa borom. Wa baaduhum qad nasiya al jalila li xawfihim wa nasiya rasula. Ñii boo leen ragalee bàyyi leen xel, da nga fàtte Yàlla, da nga fàtte rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu seetloo nag tubaab yi bi ñu ñëwee Afrique ak dem ci réewu àdduna yu baree baree bari not ko, lu fa nekk ci ay xéewal dañ koy buub di yóbbu. Phosphate ñu yóbbu, gaz ñu yóbbu, pétrole ñu yóbbu, zircon ñu yóbbu, lépp la ñu yóbbu. Lu fa baax rek dañ koy yóbbu. Ba noppi nag indi nag ñoom seen culture, seen aada. Buñ gisee gone gu teel a am boroom kër, ñu ne dañuy violer àq ak yelleefu tout tànk. Buñ gisee jigéen joo xam ne dafa jublu penku, dañuy gëstu ba xam ñan ñoo ko def, yóbbu leen ci yoon. Boo nekkee seen réew, par force benn soxna nga yor, boo yoree ñaari soxna yoon dal ci sa kaw. Maanaam daal seeni mbir, seeni aada moom lañ ñuy jox. Soo fa nekkee ci seen réew, am seeni këyit, bëgg faa yóbbu sa njaboot, soo amee juróom ñetti bant, juróom ñetti bant, ñu ne la da ngay def test ADN ba xam say doom lañu wala du ñuy say doom. Léeg-léeg da nga gis ko am juróom-ñetti doom, ñu def test ne ko ñeenti ñii ñoom yaay seen baay, waaye juróom ñii moom doo seen baay. Li ñu tas ci ay kër kenn xamul nu mu toll. Li ñu tas ci ay kër kenn xamul nu mu toll. Te nag li réew mi am ci ay meññet ak ay xéewal yépp dañ koy buub di yóbbu. Waaye bu ñu seetloo sëriñ bu mag bi, bi muy bàyyiloo xel tubaab bi, amul soxla ci la ñuy buub di ko yóbbu, pétrole bi ñu yóbbu ak phosphate bi ñu yóbbu ak zircon bi ñu yóbbu ak, amul soxla ci lool. Lan la am soxla? Mooy pas-pasub lislaam, leerug lislaam gi nga xam ne dañ koo bëgg a fay, lislaam bi ñu bëgg a faagaagal, soppi nit ñi. Kuñ mën a fexe ba nga weddi Yàlla, nga weddi Yàlla. Kuñ mën a fexe ba nga xam ne weddi woo, waaye dangaa ne ci diggante bi, daanaka doob jullit doob yéefar, da nga ne ci diggante bi. Loolu tubaab yi indi, Sëñ Tuubaa moom loolu la bàyyi xel, te loolu la santaane ñu bàyyi ko xel. Déggal li mu wax ne: laqad araada al mushrikuuna al aghbiya an yutfi'u nuura imaami al anbiya wastamlaku kull al bilaadi wa taxaw wa aksaru fiha al fasaada wa baxaw. Kalla sa ya'lamuuna summa kalla sa ya'lamuuna annahu qad jalla. Alam yaraw anna alladi bana sama binaauhu bi xasadin lan yuhdama. Daal ne wallahi laa yutfiu nuur Allahi aadaauhu bil makri wal afwaahi. Mu ne tubaab yi Tasaaroo nañ ci àdduna, not nañ àdduna, nangu nañ réewu jàmbur ya, di leen not, di leen noggutu, di leen tooñ. Mu ne waaye dañoo xamul rek, waaye dañoo xamut kan mooy Yàlla. Mu ne asamaan sii Yàlla yëkkati tabax ko teg ko ca kaw, nit ku añaan mënoo ci dara. Alam yaraw anna alladi bana sama binaauhu bi xasadin lan yuhdama. Mu ne waat naa ci Yàlla ne leerug Yàlla gii, noonub Yàlla bu defee ne mën ngaa fexe wala ngay wax wala ngay jëf ba fay ko, booba da ngay nax sa bopp. Mu ne wallaahi la yutfiu nuurallaahi a'daauhu bil makri wal afwaahi. Kon Sëñ Tuubaa moom xam na ne tubaab yi ñu ngi buub di yóbbu sunu réew yi yëpp. Bu ngeen gisee ñu des ginnaaw ba nëgëni mënuñoo dab réew yi nekk ci kanam, mooy tubaab yi lu fi baax ñoo ko doon yóbbu. Bi ñu demee bay ñibbi seen dëkkit, teg fi nag seen niti bopp yoo xam ne lu tubaab joxoñ rek loolu la ñu joxoñ, lu tubaab wax loolu la ñu wax, nekkal fi tubaab bi. Loola moo tax réew mi ci wàllu koom-koom mu des ginnaaw ba fii mu ne. Waaye tubaab yi li ñu fexeel lislaam, bu seen pexe sotti woon kon jàkk ji ñu toog du fi nekk, bu seen pexe sotti woon kon Serigne Touba du am ndam, bu seen pexe sotti woon kon lislaam fay na bu yàgg yàgg yàgg. Kon nag wallahi la yutfiu nuurallahi a'daauhu bil makri wal afwaahi. Kon Sëñ Touba bi mu ñëwee fekk na fi lii ceddo yi, doomi soxna yi doy waar, mbooloo mi nga xam ne xamuñu dara, ak tubaab bi ak dooleem ak pexeem. Sëñ Tuubaa nag ñëw fas yéene yeesal lislaam ba mu melaat na mu meloon ca jamonoy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag combat bi taxaw na, tubaab bi lii la bëgg te dara mënut a dox digganteem ak moom. Sëriñ bi tam fii la jëm te kenn mënu koo taxa wàññiku. Kon kay combat bi taxaw na digganteem ak tubaab bi. Sëñ bi nag bi mu waree jàmmaarloo ak ñoom, xam na ne ñii doole saayir suñ boroom jox na leen ci lu bare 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 bare. Kon nag ku jàmmaarloo ak ñoom ci doole saayir mën nañoo faagaagal la. Moo tax mu njëkkanteeg ñoom ci xol yi ak xel yi, njëkkanteeg ñoom ci xol yi ak xel yi. Xel yi mu def ci xam-xam, xol yi mu def ci pas-pas. Moo tax mu ne wa maqaalukum inni ujaahidu saadiqun inni li wajhillaahi jàlla ujaahidu inni ujaahidu bil ulumi, mooy pas-pas bi, mooy xol bi, wa astafurlah, mooy xel mi, mooy xam-xam bi, wa bi tuqaa mooy pas-pas bi, mooy xol bi, abdan xadiman wal muhayminu shahid. Kon mi ngi njëkkanteeg tubaab bi. Tubaab bi ku mu noppi ci yow dana naan sam xel, dana def ci sab xol pas-pasu tubaab. Waaye sëriñ bi tam ku mu noppi ci moom, su waxee nga xam ne kii sëriñ bi noppi na ci moom, bu jëfee nga xam ne kii sëriñ bi noppi na ci moom. Léegi nag sëriñ bi nag liggéey boobu mu fas yéene liggéey lislaam, ñag lislaam ba mu mel nii mu mel. Ku bëgg a taxawal lu mel noonu danga ko wutal nag ay ponk, ay principe. Danga naan sama yoon wii ku ci bëgg tënku faw nga jàpp ci na da nga jëf nangam, da nga jëf nangam, da nga jëf nangam, da nga jëf nangam. Yooya nag moom la ñuy wooyee ponk yoonu murit wala reen yi téye yoonu murit. Yooyu moo ko téye. Yooyu nag booy yër mbindum sëñ bi, am na ci yoo xam ne, am na ci ñett yoo xam ne saa bu tuddee bi tudd ñaar yi fu mu toll da leen di boole. Am na yoo xam ne nag booy yër mbindam te am seetlu da ngay gis mu di ko tudd lu bare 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 bare. Da ngay gis tam aw doxalinam ne doxin wii rekk moom la doxe.
Yooyu nag suñ ko boolee dañuy wax ne yoonu murit am na juróom benn cëslaay. Cëslaay yi juróom benn, benn mënu ci ñàkk. Cëslaay yooyu ba ci njëkk mooy li sëñ bi di wooyee al ilmu naafi. Al ilmu naafi mooy xam-xam bu am njëriñ. Sëñ bi du wax mukk xam-xam rek, ndax xam-xam am na xam-xam yoo xam ne amul njëriñ, moo tax da koy tënk, mooy al ilmu naafi, muy benn. Ñaareel bi mooy al amalu saalix. Sëñ bi du wax mukk al amal, jëf rek, déedéet, danaan al amalu saalix. Kon xam-xam bu am njariñ moo ci jiitu. Li nga xam te mu am njariñ soo ko dee jëfe, yaa ngi def al amalu saalix, mooy jëf lu baax. Ba ko ñetteel, te bari na ñu yeesal diine te bàyyiwuñ ko xel, moo di kasbul xalaal. Kasbul xalaal mooy fàggu lu lew. Sëñ bi tam du wax rek ñaq, tuur ñaq wala daan doole, déedéet, kasbul xalaal lay wax. Ndax bëggul yow murit bi nga am loo xam ne lewut, dafa bëgg loo am mu doon lu lew, moo tax mu ne kasbul xalaal. Kon al ilmu naafi, al amalu saalix ak kasbul xalaal mu ñett. Ba ko ñeenteel mooy alxidma. Alxidma, alxidma, képp kuy murit xam nga lan mooy alxidma. Xidma mooy nga amal njariñ keneen ak ñeneen, yow daal doo doon bopp sa bopp. Xidma mooy ku amal njariñ nit ñi, amal njariñ yoon wi, amal njariñ lislaam, amal njariñ askan wi, amal njariñ mbokk ji. Loolu mooy xidma. Ba ca tege moo di al adabul mardi. Al adabu al mardi mooy yar ak teggin. Yar ak teggin nag man ngaa jàpp ne lislaam da ko gërëm, fekk déedéet, am na ñoo xam ne seen yar ak seen teggin lislaam amu ci soxla, waaye yar ak teggin yi lislaam wax ne lii mooy yar, lii mooy teggin, mooy al adabul mardi, te danañ ci ñëw ci kanam bu soobee Yàlla. Ba ca mujj nag mooy mboolem ku bokk ci njabootam nga am kilifa, am kilifa. Waaye nit ku beru rek nga xam ne amul kilifa, ànd moom kese, ànd moom képp, ne ci boppam, di xëy ci boppam, di gont ci boppam, déedéet. Yoon Sëñ Tuubaa xamul loolu, da ngay am kilifa. Kon juróom-benn ponk yi mooy waxtaan wi, te jàpp ma ne feeg ñuy dog xaj na fi, jàpp ma loolu. Waaye xanaa dañuy dem rek ba fu ñu ma waxee ne ma waxtu wi dëgmal na, ñu mën koo tënk foofa. La ca des sax day jar sëñ Moustapha ñu seet beneen ajuma buñ fi dee ñëw sax bayaan daf ko bayaan wala dara, ñu mën koo àggale. Waaye jàpp ma ne mën naa sotti ci li des ci ngoon gi, wala boog dama koy tënk-tënk bu gaaw a gaaw. Kon juróom-benn ponk yooyu mooy cëslaay yi nga xam ne moo téye yoonu murit. Ba ci jëkk mooy xam-xam. Lëndëm soo ko fi bëggee jële, da ngay fexe leer. Leer rek moo ko fi mën a jële. Waaye itam réer ak ñàkk ràññee ak ñàkk xam, soo ko fi bëggee jële, da ngay andi xam-xam. Xam-xam moom su ñëwee yu bari dana tuxu, xuraafaat yeeg njaaxum yeeg xërëm yeeg safaan yu baree bare, su xam-xam amee rek day tuxu. Am na sama benn nijaay, géwél la nag, géwél la waaye day sama nijaay. Mu dégg sama waxtaan bu ma doon def ci xew yi, ngénte yeeg ak céet yi, ni ko lislaam santaane. Ca ëllëg sa mu ne ma: "Ah, yow sama jarbaat, déglu naa la, li nga wax baax na, mooy lislaam, waaye loolu buñ ko defee ñun géwél yi kon fuñ jëm? Kon ñun géwél yi xawma fuñ jëm di." Kon nit ki su xamee bari na yoo xam ne da koy bàyyi, da koy sori. Sëñ Tuubaa nag bi mu ñëwee dafa wane ne Xam-xam bu ànd ak pas-pasu diine mooy àndaar li nga xam ne ci la Sëñ Tuubaa di natt nit ki. Ku boole ñaar yi yaa nga ca kanam, yaa nga ca kaw, muy xam-xam bu ànd ak pas-pas, xam-xamu diine bu ànd ak pas-pas. Moo tax mu ne waalam bi annama tafawutul wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira. Kon xam-xam noonu la ko Sëñ Tuubaa jiitale ci yoonam wi, ndax nit ki su amee xam-xam day soppi léppam, dafay bouleverser léppam, nam doon xalaate, nam doon gise, nam doon waxe, nam doon doxe, léppam day soppiku. Xam-xam loolu lay def ci nit. Te nit ki bu léppam soppi ko jëm ci lu gën a baax, su boobaa day am texeeg àdduna ak texeeg àllaaxira. Wal taalaman bi anna ilman wa amal huma wasilata saadati ajal. Sëñ Tuubaa dafa jàpp ne xam-xam mooy ngànnaay lim mën na jàmmarloo ak tubaab bi, jàngal nit ñi, yar leen. Ku mu jàngal ak ku mu yar, su noppee ci yow, tubaab du mën ci yow dara. Moo tax ña ko doon proposé ngir mu jël ay ngànnaay xeex ak tubaab bi, dana leen déedéet, buntu fetal lum la may, buntu fetal moo la koy xañ. Nanguwut a jël fetal, waaye dafa bëgg moom defar xol yi ak jàngal nit ñi ba nga xam ne tubaab du man ci ñoom dara. Moo tax boo seetee tubaab bi fii ci Sénégal jekku na njaboot yu bare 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 bari, waaye njabootu Serigne Touba, tubaab mësta man ci ñoom dara. Loola nag fi mu leen jaarale ak defar gi mu leen defar moo ko waral. Moo tax nag fonk gi mu fonk xam-xam moo tax mu bind lu bare bare bare. Ndax sëriñ bi li mu bind am na ci loo xam ne ku ne xam na ne digganteem ak boroomam la, am na ci loo xam ne digganteem ak kam doon liggéeyal la, waaye nag bari na ci loo xam ne nag nit ñi rek ñoo tax mu bind ko. Xoolal Tasawudu Sixaar ba mu ko bindee lu mu ca wax: wa kawnahu saadata sibyaani muy benn, wa shiibi muy ñaar, wa shubbaani muy ñett, wa niswaani. Kon moom ba muy bind ñépp la doon bindal, gone yi, mag ñi, jigéen ñi, góor ñi. Ndax lan? Ndax bëgg ñu am xam-xam. Moo tax da doon bind lu bare bare bare. Te tubaab bi kat Yàlla da ko um, Yàlla bi mu naree dimbali sëriñ bi dafa um tubaab bi. Tubaab bi Yàlla mënoon na ne sëriñ bi bu ma gisati nga yor këyit wala xalima wala daa, mënoon na ko tere bind, mënoon naa dox digganteem ak bind. Kon sëriñ bi dana fi nekk ba jóge fi, kenn du gis lu mu bind. Waaye tubaab bi defe na li sëriñ bi bind amul njariñ, defe na amul sens, mu bàyyee ko rek muy bind. Fekk booba ma ngay bind loo xam ne mooy defar àdduna ak àllaaxira. Moo tax sëriñ bi bind lu bare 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 bare. Sëriñ bi daldi wax ne kon nañu sàkku xam-xam bu am njariñ. Xam-xam bu am njariñ nag la ci jiitu nag mooy xam-xamu diine, xam-xamu diine muy al imaanu bi tawxid. Loolu du tuxu mukk, du tuxu mukk ci àdduna. Wal islaamu bil fiqhi, loolu du tuxu mukk. Wal ixsaanu bi tasawufi, loolu tam du tuxu mukk. Ñett yi sax sëriñ bi da leen a melal melal boo xam ne man musumaa gis ku maanaam ku mën a melal noonu, musuma koo gis. Sëriñ bi dafa wax ne ruu doonut lu ñu làmb di ko daj wala nga di ko gis, di ko xool di ko gis, waaye jëmm ji tëdd bu ci ruu tàbbee rek da nga gis mu daal di jóg di dox, di wax, di jëf, di dem ak a dikk. Nga xam ne kon jëmm ji làmboo na ruu. Waaye ruu gi ak jëmm ji itam bu ñu àndee, jëmm ji man di dem ak a dikk ak a dox ak a wax, ba noppi nag jëmm ji mel na ko Yàlla sàkke woon, solul benn yére, dara waru ko, kenn du ko mën a xool. Boo ko xoolee rek wan ko ginnaaw. Waaye jëmm nag balaa Saf nit ñi, balaa am xorom, balaa neex nit ñi, day ànd ak ruu, ànd ak jëmm, ba noppi sollu jekk, soo ko xoolee xoolaat ko. Ruu gi nag mooy lan? Tawxiid. Tawxiid doonul lu ñuy làmb di ko daj, doonul lu ñuy xool di ko gis. Jëmm ji mooy lan? Mooy lislaam. Nit ki day julli, ñu xam ne kii jullit la. Day dem Màkka, ñoo xam ne kii jullit la. Day jëf daal jëfi lislaam, ñu xam ne kii jullit la. Waaye bu amee tawxiid di jëf-jëfi lislaam, te la muy jëf woddu ko ba mu taaru, waajal ko ba mu taaru, te lañ koy waajal mooy at tasawuf, mooy al ihsaan, su boobaa day des lu baree bari. Moo tax mu wax ne ka annama tawxiidu fi zal xaali ruuxun li diinillaahi zil jalaali. Ka annama tawxiidu fi zal xaali ruuxun li diinillaahi zil jalaali wa jismuhu l islaamu wal ixsaanu libaasuhu alladi bihi yazdaanu. Kon ixsaan mooy col mi, yaram wi mooy al islaam, ruu gi mooy at tawxiid. Kon Sëñ Tuuba jàng lépp lu am njariñ da koo santaane. Wax na ne haada wa xayrul ilmi yaa zawil uqul ilmun muqarribun liman minhu nuqul kal aqdi wal fiqhi wa kat tasawufi wa kulli ilmin bi manafia yafi. Nee na xam-xam bi gën ci xam-xam yi mooy ñett yi: tawxiid ak fiq ak at tasawuf ak nag bépp xam-xam bu am njariñ. Kon moom terewul benn xam-xam bu am njariñ, waaye nag na nekk xam-xam bu am njariñ rek. Moo tax Sëñ Tuubaa sonn ci taalif ay téere, moo tax mu sonn ci daan jàngale ba mu koy tal, moo tax mu sonn ci samp ay jàngalekat ñuy jàngale. Mu dema dema dem ba daara ya ca soqi ko kenn xamul nu mu toll. Boo demee Daarul Muxti, xam ne fii barab la boo xam ne boroom daaru moo fi nekkoon, la ko sëñ bi bàyyee woon mu di ko fa sàmm, ñu fay jàngale diine. Nga dem Ndaam noonu, nga dem kër sëñ ma dem Njaareem noonu, nga dem kër sëñ Mor Mbay Siise noonu, daara yi Sénégal, nga dem kër sëñ Ndaam Buso Mbar, sëñ Mahamadan Koso, sëñ Mbay Buso Paraam, sëñ Abibu Mbàkke, sëriñ Chouaïbou, sëriñ Saalix, sëñ Abdourahman moom sëñ Abdul Quddus, daara Maam Jaara ca Poroxaan, daara sëriñ Saaliw yu dul jeex yi. Maanaam booy seet li na ci yoonu murid ci ay daara yoo xam ne yépp mi ngi soqi koo ci xam-xam bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo doon digle ne nañu jàng xam-xam bu am njariñ. Kon xam-xam bu am njariñ du soppiku ba àdduna yu tukki, du soppiku. Waaye xam-xam nag mën naa soppiku, xam-xam mën naa soppiku. Jamono jii mën nañoo wax ne xam-xam bii kat démb ak bërki démb dañ ko doon gannaawal, waaye dem nañ ba jamono indi na ne mënta ñàkk. Su boobaa nañ xam ne xam-xam bu am njariñ la. Dama ciy joxe misaal nag ci njàngum français. Njàngum français ca sunuy jamonoy maam, sunuy maam dañ ko doon bañ ba àgg ci lool. Lu tax mooy lislaam dafa am damu damu boo xam ne tubaab moo ko teg lislaam. Mooy Sëriñ Tuubaa lañu jël tuumaal ko, tooñ ko, teg ko ay nattu, nattu bu xel xalaat ak nattu bu xel xalaatul. Ñoon yiñ ci xam am na ci yoo xam ne duñ ko wax mukk ci àdduna, te am na ci yuñ xamul. Muy damu damu boo xam ne nag suñuy maam dañ ne tubaab bi teg lii sëriñ bi lim fi indi muy kàllaamaam ak cosaanam ak aadaam ak lu ma moom na ko delloo, ñun amuñ ci soxla. Moo tax mag ñi bañoon njàngum tubaab. Daanañu wax sax ne bañu tubaab bokk na ci jaamu Yàlla, mag ñi dañ ko daan wax. Waaye gis nañ ne sëñ Balla Coro dafa jàngoon tubaab. Lu tax? Dafa gis ne sëriñ Tuubaa bu daan waxtaan ak tubaab yi, su waxee buñ ko tekkilee kilifa tubaab bi day mer, Sëñ bi moom jàmm rek lay wax, te buñ ko ko tekkelee mu mer di bëgg tukkal àdduna. Sëñ Balla ne lii am na lu ko waral. Kon li sëñ bi wax ak li ñuy wax kii bokkul. Moo tax mu dem jàngi tubaab ba nga xam ne sëñ bi bu dee waxati sëñ Balla mooy wax. Lu sëñ bi bëgg a wax sëñ Balla moo koy wax. Xanaa loolu xam-xam bu am njariñ la wala amul njariñ? Xam-xam bu am njariñ la. Am na jamono tubaab yi sàkku ci sëriñ bi ne ko dañoo bëgg a def école Mbàkke Bawol, jaaree ko ci maam Jaara, wax ko maam Mor Jaara, wax ko sëriñ bi. Sëriñ bi lu mën a doon da ci daan diisoo ak mag ñi. Blaise Diagne sax ba mu fi ñëwee bëgg ay militaire da ko bàyyi ak mag ñi. Lii dem sëriñ bi da ko bàyyi ak mag ñi. Am na ci mag ñoo xam ne dañoo gàntu ba tëdd ca naaj wa, dañoo bañ ndax xam kàccoor gi tubaab kàccoor ak tooñ yi ñu tooñ sëriñ bi. Waaye am ci mag ñi ñoo xam ne dañoo amuk dal. Sëriñ Mbàkke Buso moo wax ne njàngum kese mi de moom bu fekkente ne dañuy bàyyee yar bi nga xam ñun ñoo leen di yar, ñoom ñuy jàngale waaye ñun ñoo leen di yar, seenum col tam dara du ci soppiku, làkk wi ñuy nàmp dara du ci soppiku, xanaa rek ñoom ñu jàngal leen seenu làkk, loolu de dara new ci. Ba ko sëñ Mbàkke bu soo waxee mag ñu bare bare ànd ci, ñu ne kon nañ ko doxal. Mooy école bi ñu njëkk a tabax ci Mbàkke Bawol, ñu koy wooyee franco murit. Ba ñu ko tabaxee, sëriñ Mamor Jaara dafa joxe doomam muy sëriñ Cheikh Atta Mbàkke, mu jàng tubaab bu baax a baax. Sëñ Mamor Jaara tam joxe ko ñuy wax sëriñ Mot Soxna Mbàkke, moo jur sëñ Saam Mbàkke ma nekkoon Caajaay, da doon ku dégg tubaab. Sëñ Moussa Ka sax marsiyal na ko di wax ni mu dégg tubaab. Sëñ Mbàkke Buso joxe sëñ Mulaay, sëñ Mulaay ku jàng tubaab la woon. Sëñ Modou Moustapha joxe Cheikh Yaba Diop, sunu maam Cheikh Yaba Diop. Ñii ñoo njëkk ci école mouride, franco mouride. Waaw, sëñ Moulay ndax ba mu jàngee français wàññi na ko dara? Ndax wàññi na ko dara? Sëñ daam sëñ Cheikh Atta ndax jàng français ndax wàññi na ko dara? Sëñ Cheikh Yaba ndax wàññi na ko dara? Ndax ñooñu dañu doon jàng français, wante yar bi, yarub l'islam bi ak taalibe gi dañu ko bàyyee, ñu yar leen ci sunu diine ak sunu pas-pas, bàyyee la nag làng tubaab bi. Loola wàññiwul dara. Ginnaaw bi li fi jàng tubaab ci ay mag kenn xamul lu ñu toll. Sëñ Aliou Fall Mbawor tubaab da ko déggoon lool, soleil dañ ko daan yët bis bu yàlla sàkk. Sëñ Abdou Khoudous bu Daaru Musti dafa mujj sëgg sëgg, waaye avant muy sëgg soleil dañ ko daan yët mu di ko yër. Sëriñ Dan Bousso bu sëñ moom sëñ Mor Roqi Bousso, sëñ Dan Bousso rek, sëñ Abdou Samad Bousso mu nekkoon secrétaire sëñ Abdou Khadir, moo ko daan jàngal lettre, moo daan bind lettre. Boo ko toppee noonu mbooloo mu dul jeex ci sunu mag yi, sunuy maam ak sunuy baay jàng nañu français te yàqut ci ñoom dara. Ñu dem nag ba àgg ci jamono joo xam ne ree dalay jàpp. Ku mel ne man da ngay bëgg bind tubaab te mënoo ko bind, nga woo xale mu bindal la. Bu dee secret boo xam ne bëggoon mu siiw dana siiw, wala nga am lettre waroon ko jàng, il faut nga woo ko la ko jàngal, wala nga demande bëgg a def demande jiwu, il faut nga woo ko la ko bindal. Ñu gis ne Touba soo xëyee suba teel sa xol day jeex, ndax xam ngeen li ëpp ci gone Touba tubaab la ñuy jàng, li ci ëpp tubaab la ñuy jàng. Su ko defee nag dañuy song oto yi lang di lang, ñii dem Kéré Ndaw, ñii dem Belel, ñee Taïf Diop, ñee Mbàkke, fu ne ña nga fay dem di jàngi tubaab. Waaye nag yenn gi ñu yendu àll ne ci loxoy ñoo xam ne xamoo ñu mu doon, ña leen di jàngal di leen Teete di leen toqi ñu mu doon, ndax xam nañu ñu mu doon, xamuñu ko. Moo tax dara wóoru ci. Te li tax nit ñi nag songu njàngum tubaab, da ngay dend ak njaboot goo xam ne kenn moo cay jàng tubaab ba wannu lef sunu borom mane ko gan mu tane ay bokkam. Ñu jàpp ne kon ku jàng tubaab da ngay tane say bokk, te ku sañoon kenn du la tane. Lii kat moo ci dugal mbooloo mi. Moo tax ñépp songu njàngum tubaab. Maa ngi fàttaliku jamono Sëriñ Saalix, waa Rawdu Rayaahin defaroon nañ benn programme boo xam ne dañ ci doon laaj ndigal sëñ bi ngir bëgg bu ci joxee ndigal école yi ci Touba yépp di ko jàngale. Nga xam ne li ñuy jàngale ci tubaab da nga ko jàng, waaye en même temps da ngay jàng sa diine, da ngay jàng sa pas-pas, pas-pas boo xam dafay neen batt ak Serigne Touba. Ba ñu ko gaarale sëñ Saliou da cee bëgg ba àgg ci lool. Daal ne njàngum tubaab ak njàngum arab de mi ngi mel ne loxoom ndeyjoor ak càmmoñ. Daal ne arab, njàngum arab lislaam moo ñu boole ak moom, njàngum tubaab àdduna moo ñu boole ak moom. Te sëñ Moussa Ka waxoon na lu mel noonu, dafa waxoon ne ndeyjoor a koy leel leel, ndeyjoor a koy leel bu lekkul faatu, càmmooñ a koy laabal bu laabul laatu, bu laabul laatu. Kon ñaari loxo yi mënta ñàkk. Sëñ Saliou da ko nangoo woon na ko ne nañ ko déglu. Fi ñu koy déglu Yàlla dogal mu wuy ji sunu borom, Yàlla ko Yàlla doole ay leer. Bi Alaaji Baara toogee ñu def délégation dem ba ci moom gaaral ko li ñu gaaraloon sëñ Saliou. Waaye day ko xam àdduna bi ñu egsee laata ñu koy gaaral, sëñ Ahmad Badawi mi nga toog ak ñeneen ak man. Bi ñu ñëwee sëñ Ahmad ne ko ñii de dañ laa soxla woon, waa Rawdu Rayaahiin dafa am waxtaan wuñ bëgg waxtaan ak yow. Ñu ngi nii diw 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 diw. Sëñ Alaaji Baara daal ne xaw ma lu ngeen di dox, xaw ma lu ngeen di bëgg a wax, waaye ànd naa ci, ànd naa ci. Daal xam lu ko waral, ñeme naa leen yéen, ñeme naa leen, xaw ma lu ngeen di bëgg a wax waaye ànd naa ci. Waaye gis nga taxul mu yàgg fi, loola noonu la mujj. Waaye gis ngeen sëñ Muntaxa li mu taxawal, macha allah, mboolem lu ñu doon yaakaar ak lu ñu doon xalaat mi ngi ci daara ji, Yàlla na Yàlla mottali. Kon daal njàngum xam-xam bu ñu seet benn di ko bañ lu dul dafa ñàkk njariñ. Xam-xam bi amul njariñ nag ëpp na jege. Lu mel ni bombe atomique, bombe atomique ñi koy liggéey di ci faagaagal ay junni junni nit, loola ña ko xalaat ak ña ko defar bu ñu dajee ak seen borom ana lu ñu lay. Moo tax xam-xam bu am njariñ mooy li mat a sàkku, te moom la sëñ bu mag bi def muy cëslaay li nga xam ne moo njëkk ci waaw. Kon nag di nañu yem ci lépp lu mat a soppi ci xam-xam nañ ko soppi moom. Lu mel ni ñun ba ñuy jàng da ngay boo bëggee bind da ngay soos daa, da ngay soos daa, da ngay dem ci waañ fekk cin lu sëq lipp, cin lu sëq boo ko gisee sax da ngay lox ndax sa xol day sedd. Da ngay soos daa, yett sa xelima, wut sa ëllëwa, raxas ba mu set, cox ko weer ba mu wow. Booba loolu moo xew. Waaye booba sunuy waajur ak sunuy maam dañ daan dëkk ci ay néegi ñax, di war ay fasi naaru góor, di lekk laax, sàkket seeni kër. Ba ñu demee nag ba bàyyi néegi ñax yi, bàyyi naaru góor yi, bàyyi la ñu daan lekk, lépp soppiku na. Kon nag nañ daan jànge ak nañ daan jàngale tam dafa war a soppiku, dafa war a ànd ak jamono nag, dafa war a ànd ak jamono. Maktaba yi nga xam ne moom la ñuy denc ay téere, maktaba amma maftuuxa, maktaba boo xam ne ñépp a ko bokk, ku ñëw dugg jàng, bu njëkk amul woon. Te jamono dafa indi ba nga xam ne lii dañ ko war a soppi. Sëriñ bi li ma am ci biir këram moo ko moom, waaye nag nañ def maktaba boo xam ñépp a koy bokk. Kon gis nga loolu day soppi ci wàllu sàkku xam-xam. Sëñ bii toog ci sama wet, xanaa mat na 20 at ba mu dalee wax ne musée nañ ko wutal sëñ Tuubaa, musée nañu wut musée. Te musée luy tasaare xam-xam la, ndax da ngay dégg ñu naan sëñ Tuubaa karbat la daan sol, xale yi dañ koy dégg, karbat la daan sol.
Dañuy dégg ñu naan daldi karbat la daan sol, ay yéreem nii la daan mel, daana jëfandikoo nangam, daana jëfandikoo nangam, la ngay dégg doo ci xam dara. Patafoor, lampi patafoor la daan taal, xamoo ci dara. Mën nañoo am nag musée yoo xam ne mboolem loo daan dégg da nga ci teg sa bët, nga naa karbat mooy lii, boo ko gisee dootoo ko fàtte. Patafoor mooy lii, boo ko gisee dootoo ko fàtte. Sàmba sembe mooy lii, boo ko gisee dootoo ko fàtte. Jaafari mooy lii, boo ko gisee dootoo ko fàtte. Kon xam-xam bu am njariñ moo dul soppiku, waaye jumtukaay yi ñuy sàkkoo xam-xam ak xam-xam buñ jàppoon ne démb amul woon njariñ waaye tey am na njariñ, tax ñu ànd nag jamono soppiku, loola moom wàññiwul dara. Loolu mooy ponk bu njëkk bi. Bi ci tegee du ma ci sori, mooy bokk na ci cëslaayu yoonu murit mooy jaamu yàlla. Jaamu yàlla, Sëñ Tuubaa bu ñuy jàng ay téere mi ngi nii ma tiim, waaye damay bañ a faram-fàcce léppam jaamu yàlla la, léppam jaamu yàlla la. Te jaamu yàlla dañ ko tënk ci ne al ibadatu ismun jaamiun li kulli ma yuhibbuhu llahu wa yardaahu min al aqwali wal amali al zahira wal batina. Kon lépp lu neex yàlla, lépp lu yàlla gërëm rek jaamu yàlla. Sëñ Tuubaa nag bu ñuy jàng ay mbindam day soññee ci jaamu yàlla. Fawzun yaduumu wal muna wal faraxu liman bi ilmin wa bi sa'yin yafraxu. Bi ilmin wa bi sa'yin, dafa santaane ko nit ñi di jaamu yàlla seen borom. Jaamu yàlla googu nag Sëñ Tuubaa yar gi mu yar ay taalibeem ci ñuy suufeel seen bopp, daraja duñ ko xëccoo, duñu bëgg àdduna, duñu nangoo fés. Moo tax ñu baree baree bari boo génnee dañuy defee ne murid dañoo fonkul jaamu yàlla. Ndax mos ngeen a dégg murid buy xëccoo naan maay nodd, maay nodd wala kenn du fi nodd, maa jiite wala kenn du fi jiite? Bari na feneen waaye amul ci yoonu murid. Li ko waral mooy loolu yarub Sëñ Tuubaa la. Njabootam day leen a yar, dañuy nangoo jaamu yàlla, waaye la ñuy def dañ koy nëbb, la ñuy def du fés. Xam ngeen ne da ngay dégg ñu ne Maam Mor Jaara daana naafila 100 rakk. Loolu ana fu mos a am ci àdduna? Da ngay dégg ñu ne sëñ Abdourahman daana naafila kaamil par bis. Ana fu mu am ci àdduna? Kon Sëñ Tuubaa noonu lay defaree ay nitam, mooy da ngay nëbb sa bopp ba noppi da ngay góorgóorlu ci jaamu yàlla sunu borom. Bi ko ñetteel mooy taalibeeb Sëñ Tuubaa bokk na ci cëslaay yi nga xam ne du soppiku, mooy kasbul xalaal, mooy da ngay nangoo daan sa doole, da ngay nangoo futtiku liggéey. Te murid yi nag lu leen nit mën a waxal it da nga leen nangul ne ay liggéeykat lañu, liggéey rek lañu bëgg, liggéey rek lañu def bu ñu xëyee ak bu ñu gontee. Sëñ Tuubaa mi leen nàmpatal nag ci liggéey dafa am ay secret yu ne ci biir. Du càggee ne rek da leen di liggéey loo ngir bëgg ñu am liggéey rek pour am, déedéet, dafa am na yeneen yu sew sew, ay sew sew yu nekk ci biir. Bokk na ci sew sew yooyee mooy sëriñ bi dafa bëgg bu ñu liggéeyee dañuy am lu lew, te lekk lu lew mooy tax ñu mën a nangu sa jaamu yàlla. Loo mën a def te doo lekk lu law, suñ borom amu ca soxla. Moom Sëñ Tuubaa naan laa yanfau al ilmu wala al ibada bil akli lil xaraami inda saada. Waxaat na ne man bil xaraami abadallaha fala yakunu illa naadiman munsafila. Kon bëgg nit ñi di lekk lu lew ndax yàlla nangu seenu jaam bokk na ci li tax mu nàmpatal leen ci liggéey. Muy benn ba ci tege mooy dafa bëgg nit ñi di murid yi di sukkandiku ci seen bopp, bañ a yaakaar keneen. Ndax nit ki wolof nee na ku ëmb sa sànqal ëmb sa kersa. Dafa bëgg taalibe yi liggéey ba am lu ñu jàpp ba mën a faj seen soxlay bopp. Cheikh Mouhamadou Fadal daana wax naan lu ne kët lu ne jonn rek moo koy faj. Dafa bëgg nit ñi di mën a faj seeni soxla te kenn du leen ko fajal. Moo tax tubaab bi bi mu bëggee sëriñ bi bi mu bëggee tabax jumaay Njaaréem, woote boobu mu woote woon ñépp ko xam. Woote santaane ne képp koo xam ne sama mbég mooy sa mbég, sama ndam mooy sa ndam, sas naa la 28 dërëm. Ba mu ko santaane booba dara amut. Da nga gis ñuy jeexaat ndeysaan ngir am lu ñu jaay. Ñoo xam ne dañuy for sump la ñuy jaay, ñenn ñi dañuy saaj poq ay poqe ndax am lu ñu jaay.
Waaye bañ ko dajalee ci jamonoy jooja, jamonoy sëriñ bi ba mat 5 million ci jamonoom, la wax waxam ju rëy jooje, daal ne tubaab bii de bu sañoon ma jàmmoo ak moom, jàmm rek la bëgg a am ak man. Tey su ma nekkoon jumaa laa bëgg, dana ma ko defal te du ma ci sonn, yéen itam du ngeen sonn. Waaye su boobaa wolof nee na ku la manal sañal la, Yàlla na fekk mu war laa sañal. Ne leen lii ma leen digal nag, maa ngi leen dénk ci seen àdduna, lépp lu ngeen soxlaati ak lu mën a doon, na ngeen àndandoo boole seen pexe, boole seen am-am, def ca la ngeen am lépp. Su ngeen demee ba seen la ngeen am lépp jeex te la ngeen bëgg matul, toog leen fa nekk fa, sa yajalullahu ba'da usrin yusran. Kon loolu mooy li sëñ tax Sëñ Tuubaa doon santaane naan nañu liggéey. Kon bëgg na nit ñi di fajal seen bopp, kenn bañ leen a fajal. Te ñun xam nañ fii ci réew mi ay jumaa yoo xam ne tubaab bi ñoo ko tabax. Fii ci Sénégal ay jumaa yoo xam ne jamono tubaab bi ñoo ko doon tabax. Waaye Sëñ Tuubaa mës nangu loolu moom. Beneen bi tam mooy wëkkiirlu ci Yàlla. Nit ñi dañoo defoon ni ku wëkkiirlu doo xëy doo gont, da ngay toog rek loo am baax na. Sëñ Tuubaa nag wane na déedéet, man ngay xëy di gont, du tee nga wëkkiirlu ci Yàlla. Mu ne waalam bi anna al kasba laa yunaafi tawakkulan laa taku sa itlaafi xasbuka min tawakkulin an laa tara mujri risqika siwa rabbil wara fa zahiran takassab imtisaala wa baatinan istaslim ittikaala. Kon dafa wax ne mën ngay xëy di gont te du tee da ngaa wakkirlu ci Yàlla. Kon da doon jàngal murid yi ne leen dee leen liggéey ndax wakkirlu ci Yàlla teewut a liggéey. Dee leen liggéey ndax ngeen mën a fajal seen bopp seen soxla. Dee leen liggéey ndax ngeen mën a sukkandiku ci seen bopp. Waaye dee leen liggéey ndax ngeen am lu lew loo xam ne su ngeen jaamoo Yàlla, Yàlla mën koo nangu. Moo tax mag ñi nekkoon fi moom dañ daan liggéey. Te li ci gën a yéeme, dafa bëggoon ñu doon nawle, doon ay nawle. Moo tax da daan fekk sëriñ bii la ay maamam baaxoo woon, mu bàyyiloo ko ko, di ko defloo leneen ak leneen. Moo waral sëñ Mahmoud Mbegere mi ngeen xam, sant Mbegere ngeen xam ko, bind alxuraan képp moom la doon liggéeyee. Sëriñ Massamba Diop Sam mi ngeen xam, dëkk Kajoor, bokk ci juddu bu rëy, ñu koy ëwloo jaafari, ay jaafari. Sëñ Cheikh Fattako Diop, kokki dëkk kokke, doon li mu doon, ñu koy daajloo ay taabal ak ay armoire ak yu demee noonu. Sëñ Modou Mamoun Mbacke mii mu Daaru Salaam, ay dalli marakis moom la ko daan defarloo, ay dalli marakis. Da daan fekk kenn ku nekk la nga doon mu bàyyi loo la ko, di ko defloo keneen ngir bëgg ñu xam ne ñoom ñëpp nawle lañu. Kon liggéey rek sëñ bi da ca doon jaar ba ciy defar yu baree bare yoo xam ne bu ko defarutoon lu bari dana yàqu. Kon mel na ne wax nañ ma ne waxtu yu jot na, waxtaane nañ kon bi sëñ bi ñëwee lim fekk ci jamono, waxtaane nañ ne bi mu bëggee soppi jamono, xam na ne tubaab bi ñi ngi jël lépp lu baax ci réew mi di ko yóbbu, waaye sëñ bi amul ci soxla ca loola. Moom li mu am soxla mooy pas-pas bi. Pas-pas bi daal moom nañ ko sàmm, nañ ko aar. Bu fi nekkee rek ñàkkuñu dara, waaye bu fi nekkul rek luñ mën a am amuñu dara. Moo tax mu jàmmarloo ak doomi soxna yi, mu jàmmarloo ak tubaab bi, jàmmarloo ak buur yi, jàmmarloo ak àdduna sépp ngir taxawal li nga xam ne moom la taxawal. Sëñ Ahmadou Guèye nag bu sëñ Moussa Alima Guèye mos na maa wax kàddu gu daw yaram. Nee na bi sëriñ Saliou di door a toog doon xalifa, sëñ Saliou da ko wax ne ko yoon wi dey li ci ëpp bokku ci. Muy lu garaaw garaaw garaaw, yoon wi li ci ëpp bokku ci. Kon nag yi nga xam ne dafa sax kenn waru ko laal, nañ ko saytu, nañ ko sàmm. Liñ ci boole te bokku ci nag nañ ko teg ci taabal ji. Liñ ci boole te bokku ci aka bari, aka bari. Booy topp média yi wala ngay déglu rajo, da ngay defee ne gis naa koo xam ne nee na day xamle Yàlla, ku ànd ak moom da nga xam Yàlla, te na taalibe Sëñ Tuubaa la. Gis naa koo xam ne nee na ku ma gis texe, ku ma gis texe, ah te mi ngi waaw, mi ngi doxi soxlaam, kenn waxu ko dara. Gis naa koo xam nee na gis na Yàlla, nee na gis na Yàlla, te ci taalibe la bokk, mi ngi ci njaboot gi. Gis naa koo xam ne nee na rañaan na dem ca sunu borom. Loolu xew na fii, loolu ñëpp xam nañ ko. Gis na ñoo xam ne bu ñuy julli barab bu mag bii la ñuy jàkkaarlool, Am na ay magi murit yu daan toog ci wetu ko sëñ Ndaam Atta bu ñu julli jàkkaarloog barab bu mag bi. Sëñ Ahmad Rafaay sax mos na caa soow ak ñoom, waaye bu ñu julli barab bu mag bi la ñuy jàkkaarloo. Loolu mi ngi ci dëkk bi. Dégg ngeen dem ci rajo yi koo xam ne jàppoon nañ ko sax ba tëj ko kaso, nee na yonentu bi musta julli, musta tabax jumaa, te mbooloo ko topp, ay murit junni, ay junni laa, ay junni ñoo ko topp, ak nag yeneen ak yeneen. Kon loolu sëñ Saliou ne yoon wi li ci ëpp bokku ci. Am na ñoo xam, am na koo xam ne nee na alxuraan ak xasaayit ak silaabeer nee na ñoo yem. Alxuraan, xasaayit, silaabeer nee na ñoo yem. Te kat ci mbooloo mi la bokk, murit lay tuddoo, am mbooloo mu topp ci ginnaaw. Yooyu yëpp mi ngi fi, ñu bàyyi noonu. Waaye sëñ Tuubaa waxoon na lu leer: hada wa innama alayhi almuqtafa li kasrati aljahli ala nnaasi ixtafa wa tabiatha siratu saxaaba zawi lhuda wa nuuri wal ijaaba summa talaahuma huda shuyuuxi zawi tuqa wal ilmi wal rusuuxi. Kon la fi nekkoon dafa bëgg woon ni, dafa bëgg woon ni moo tax ñuy wax loolu ñuy wax. Waaye li ñu doon waxtaane daal, bu ñu fi delsee incha allah sëñ Moustapha danañ ko àggale, mooy li nga xam ne moo yenu yoonu murit. Ba ci jiitu mooy xam-xam. Ab murit wërta sàggane xam-xam. Moustapha fekk wenn waxtaan am ku ne am na kilifa gu mos a wax sëñ Mbàkke Buso ne ko: Mbàkke Buso de yaa ngi jàng rek. Mu ne ko waaw. Mu ne ko jàng de baax na lool, ndax boo jàngee loo gis xam ko, waaye liggéeyal sëñ Bàmba moo wóor, ndax boo ko liggéeyalee loo bëgg am ko. Xam nga loolu day yàq bopp. Loo gis xam ko ak loo bëgg am ko bokkut. Loo gis xam ko mooy lan? Loo gis xam ko du dara di, waaye loo bëgg am ko mooy mbir mi. Fekk dañoo bàyyiwut xel ne sëñ Mbàkke Buso dafa jàng ba lu mu gis xam ko, waaye dafa liggéey ba lu mu bëgg am ko. Maam Cheikh Fall dafa liggéey ba lu mu bëgg am ko, waaye dafa jàng ba lu mu gis xam ko. Waaye dañ koy wax ni ngir jaxase ñi nga xam ne dañoo toll ci jàng, bëgg leen a woyofalal xam-xam, defe ne bu ñu yewoo rek wan leen ginnaaw. Moo tax sëñ Tuubaa tëkku leen lool ñoom ñi nga xam ne dañuy décourager ñuy sàkku xam-xam. Kon daal xam-xam moo jiitu lépp. Al amalu saalix te mooy jaamu yàlla moo ci tege, bi ci tege mooy kasbul xalaal. Ñett yi waxtaane naa ko. Bi ci tege nag nga xam ne moom jotuma ci dikk mooy alxidma, alxidma. Bi ci tege mooy al adabul mardi, mooy yar ak teggi. Yar ak teggi nag moom la ñu xamee murit, waaye dafa am lu ñu bëgg andi nag ci yoon wi, defe ne mooy murit gi, fekk ñun xew dañ koo xewal, dañ koo xewal rek, waaye bokkut ak murit. Man fekke naa ami ca Amérique, maa fekke kenn bakkan lay laaj, maa fekke koo xam ne dafa dugg ci lislaam, day dooru tuub, dugg ci lislaam, jéblu ci sëñ Mortala, matugul une heure de temps am ko naa ko simil mbaxana mi, simil mbaxana mi, simil mbaxana mi. Waaw, kuy dooru tuub sëñ bi doo naxanteeg moom, doo naxanteeg moom. Mbaxana, sol mbaxana ak simi mbaxana bokkut ci njàngaleem sëñ Tuubaa. Ñun ñoo ko def muy suñ teggi ni bopp, di ko màggale suñuy kilifa, waaye kenn mënut a génne sëñ Tuubaa ne sëñ Tuubaa nee na dee leen simi mbaxana, déedéet. Maam Thierno sax ko daan simi, sëñ bi da koy tere, naa ko tubaab yi ñoo koy defal seeni jigéen, seeni jigéen, tubaab yi ñoo koy defal seeni jigéen, loolu la ko daan wax. Kon sol mbaxanaak simi mbaxanaak sol daal ak simi daal bari na yoo xam ne day suñu aaday bopp, yoo xam ne bu ñu demee bitim réew bëgg a def ñëpp nag ñuy bawal bawal, ñëpp mënuñoo nekk ay bawal bawal, mënta nekk. Nit ñi da nga leen bàyyee seeni aada nag, li nga xam ne moom la ñu fekk baax da nga leen koy bàyyee. Li am solo rek mooy nañu tënku ci njàngaleem Sëñ Tuubaa, mooy al ilmu naafi wal amalu saalih wal adabul mardi. Kon waxtaane nañ ñett yooyu, mu desoon nag kon léegi kasbul xalaal waxtaane nañ ko, mu des nag al xidma, mu des al adabul mardi, mu des nag am kilifa, mu des am kilifa. Am kilifa nag jàpp ci góor mu jàpp ci góor, ah mooy tax ñu naan yoonu murit. Waaye bu kenn ku ne bëggee beru yoonu murit nekkatu fa. Yoonu murit ëppuñ mbooloo fii ci réew mi, ëppuñ fi mbooloo. Ñu bari dañ ciy juum, ëppuñ mbooloo ci Sénégal, ëppuñu mbooloo, waaye dañoo doon benn baat, genn kàddu, genn kilif. Su ne waaw ñépp ne waaw, bu ne déet ñépp na déet. Waaye soo leen beroon ber murit ya ne ñi dul murit nga ber leen, ñoo gën a bari murit, ñoo ëpp murit yi.
Ëppuñ ci Sénégal, dañ koy bàyyi xel. Kon suñu force, suñu doole mooy lan? Benn baat. Benn baat bi nag la koy suuxat ak la koy sàmm lu mat a waxtaane la, te waxtu wee jeex, waaye mënoon nañ cee xóot, ndax buñ defee ne rek dañuy jékki-jékki rek mu demee ni mu demee. Sëñ Fallou ànd na ak ay rakkam yépp dem Ndar, am mission buñ fa doon doxi. Loolu ñu bari xam nañ ko. Sëñ Fallou ak ay rakkam dem Ndar, am mission buñ fa doon doxi. Mission boobee bokk na ci li tax yoon wi ne lewu, ne tekk, ka war a jiitu jiitu, ña war a toppi toppi. Loola nag lu koy sooxat ak lu koy sàmm mat naa waxtaane. Waaye ba kenn ku nekk nag beroo fee, am na ci gone yi ñoo xam ne léegi nangatuñu am sëriñ. Xasaayit la, xasaayit mooy doon seen sëriñ. Ñii wakkaana la ñuy fan, ñii wasilatu rubox la ñuy fan, ñii beneen la ñuy fan. Bu ñëpp defee noonu kon daanaka mbooloo murit dootu fa nekk. Faaw murit doon wenn say. Gis nga boo doon wird yore 100 per bañ koo nas, da ngay sonn rek, da ngay sonn. Da nga koy nas ba mu doon kurus nga mën koo jëfandikoo. Sëñ Tuubaa nag yoonam wi kilifteef la ko sampe. Moo tax Mbàkke Kajoor mu ne alaa man saxibana li taallum, ku ñëwoon ngir jàng na nga dellu ci say bokk seet foo jànge. Waaye wa man araada ma arad naa kay mooy ku nangoo topp ci sama ginnaaw. Wa man araada ma arad naa mooy ku nangoo topp ci sama ginnaaw. La ma waxoon sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou ñoom ca yéen Jolof. Waaw, loolu mooy kilifteef. Lii fi ne kat mbirum Yàlla du sama yëf. Ku ci bëgg nag da ngay def nii, def nii, def nii. May sa baay di sa nijaay, di sa lan, di sa mag. Ku deful nii nag bokkuma ak yow dara. Kon kay bëgg nañu doon wenn say takkatoo ànd ak moom. Kon kilifteef lu mat a waxtaane la. Yàlla nu Yàlla may ñu teewaat fi ba mën koo àggale. Ñu ngi jégglu ni ma ko waxee woon bi may tàmbalee, yaram wi tax koo neex, daf feeñ na ci waxtaan wi lool sax, lool lool, yaram bi tax koo neex. Beneen bi mooy waxtu wi li ma defoon dana ci xaj, ndeke du ci xaj. Beneen bi nag mooy su ma dee nag sëñ Chérif, sama fit wi moom day na ci sama digg bopp bi, dootuma xam lu may wax. Kon nag maa ngi jéggalu di ñaanalaat nag borom photo bi ci sama ginnaaw muy sëñ Mamour Mbacke. Sëñ Mamour nag ko ñëpp di bàyyi xel. Waaw, man de du ma ko fàtte mukk ci àddina. Waaw, nit ku baax, as gor, ab jullit, ab taalibe, ku amuk taalibe, ku bëgg Sëriñ Tuubaa, bëgg sëñ Fallu, bëgg bokkam, bëgg murit yëpp nag. Waaw, doonoon sagub murit nag. Gan gu mën a ñëw ak foo mën a bàyyi ko, boo jëflante ak sëñ Mamour, boo demee da ngay nawaat yoonu sëñ Tuubaa. Doxin woowa nag ñun ñëpp moom la ñu war a roy. Yàlla na ko Yàlla gën a gërëm, dolli ko ay xéewal te sàmmal ko nag njabootu boppam gi nga xam ne ñoo ko wóotu. Ñoom itam lépp lu mu bëggoon a liggéey te jotu ko àggale, Yàlla nañ ko àggale. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sëriñ Saliou Mbacke mu sëñ Modou Fati Xari, Sëriñ Saliou Mbacke mu sëñ Mamour Dendey, bu tuddee ci njabootu ko ak sëñ Fallou gi, sëñ Galas Mbacke mu sëñ Abo ak sëñ Fallou mu sëñ Abdou Aziz, yaakaar naa ne mën naa yóbbaale ñëpp. Kon mi ngi leen di sant ñoom ñëpp bu baax a baax. Di sant it bu baax daara yi nga xam ne ñoom lañ ko dara jaale, comme ni ñu koy waxee rek, dañoo baaxoo di leen ko tuddee, di saafonte ak ñoom ci jotaay bi ngir di leen bàyyi xel ak di feddali kóllëre suñu diggante ak ñoom ak sëñ Mamor. Sëñ bi nee na ren bis bu tey bi ñu ngi ko duppee daara yi sëñ Fallou Mbaye Kurus, di ko xam ne it képp ko xam sëñ Mamor xam na ko ak moom ci seen diggante ak seenub ànd ak seen doxalante bu rafet. Lépp it li ko waraloon mooy bokkoon jëmukaay te mooy alxuraan ak liggéeyal lislaam ak liggéeyal Seexul Xadim. Nekk noonu itam daara yi sëñ Basiiru Fall alxuraan tamit, ñoom yëpp ñoom lañ ko tuddee, ñu teew fi teewaay bu rafet. Jubluwaaye tudde gi it ni ma ko waxee woon rek mooy feddali suñu kóllëre suñu diggante ak ñoom, rawatina seen diggante ak sëñ Mamor bi nga xam ne moom lañ bokkaloon liggéey boobu nga xam ne moom lañ nekkoon. Kon ngir bañ a guddal, dañuy jox sëriñ bi kàddu gi rek, bu ko defee mu wax ci ay kàddu, ñaanal ñu itam ñu dem ba beneen yoon. Ñu fàttali itam ne jotaay bii di ñëw incha allah fatwa lay doon. Képp ko am lu mu bëgg a laaj mën na koo jox sëñ Aliou Xuma. Bu ko defee buñ ñëwee ci jotaay bi bu soobee Yàlla ajjuma bii di ñëw dinañ ko mën a jàllale mbokk yëpp, bu ko defee ñëpp mën koo teewlu incha allah. Ñi ngi tuubaat bu baax. Asalaamaaleykum.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi fi teew yëpp, noo ngi leen di nuyu tey jiital ci nuyoo bi ni ko sëñ Sidi Muxtaar waxee, di ko sant ci kàddu yu rafet yi te mat.
Xam-xam bu leer feeñ na fi, macha Allah, di ko ndokkeel bu baax. Di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Abo, di ko ñaan mu tegal nu nuyoo bi ci loxol Cheikh Mountakha mi nga xam ne mooy kilifa ak yoon. Waaye nag di ndokkeel itam njaboot sëñ Mamoor gépp, di ko teg ci loxol Cheikh Moustapha ci taxawaay bu rafet bi. Def nañ ko fi at, Yàlla na gën a yàgg. Ñaari kàddu yu seere rek ci tibbe ko ci jële ko ci li sëñ Sidi Muxtaar wax ci taxawaay sëñ Mamoor. Dañ koy dugal ci xidma, ndax bi mu koy firil wax na ne mooy di jëf lu baax ci jullit ñi ak ci bokki taalibe yi. Ku ko xam-xam nga loolu ci moom. Wax na ne bokk na ci jotaay yii ak lii mu fi bàyyi nu di ko dundal bis ni ko tey ak yi nuroog moom yëpp ci tasaare xam-xam ak yi ko nur. Waaye wax na ne daana jëfandikoo ñaar, daana jàng 20 isi bi alxuraan bis bu set ak nuuru daare ni. Loolu man mi moo ma ko jox, ba ma ko joxee léegi maa ngi ci nam na bi moo ma ko jox ne ma jox naa la ci ndigal dee ko def. Léegi defe naa lee mat 20 at wala jege na ko. Kon loolu day wane ak laabiir. Waxoon naa ko fi daaw ak daaw jéeg ne bokk na ci lim doon na ci sëñ Fallu mooy xajoo ay bang-bang. Ku baax la too xam ne da lay jël, da lay ji teraanga te sax ca, te du xaar ci yow nga delloo ko. Loolu nit ku baax ku mën a def. Sëñ moom noonu la ko Yàlla binde woon. Yàlla it mi ngi ciy dimbale ñi mu fi bàyyi, alhamdulilah, Yàlla na yàgg. Sëñ Sidi Moxtaar wax na fi léegi ne am na xalaat bu ñu fi amoon di nab nabi ci li muy wax mooy gën a mën a feeñal mbirum sëñ bi ngir gën ko xam, ngir gën a mën a jariñu ci moom. Bokk na ci loola ñu xalaatoon ne war dañoo taxawal matxaf wala musée. Bu ñu ko waxee kilifa yi ñu ànd ci sëñ Muntaxa sax da caa daa dolli ci xar mi kawar ni ñu koy waxee. Yàlla na fi yàgg lool. Daa joxe barab ci biir jàngukaay bi ne nañ ko fa def, ndax xam na ne mbirum xam-xam la, te sëñ Cheikh Moxtaar wax na ko ni ko xam-xam yitteele, mu delloo lépp ci ndigalu Sëriñ Tuubaa ci fonk xam-xam. Mu xam ne kon bërëb bi këru xam-xam la, mu ne nañ ko def ci biir jàngukaay bi, joxe fa pàkk. Ndëgën daaw mu joxe 125 million ne nañ ko tàmbalee, ba tàmbali nañ. Xawoon nañu am gàllankoor sax tuuti ci bi nawet bi tàmbalee, ndax barab ba daa wale woon, waaye nag defar nañ ko ba set na wecc, ba wàllu lu jëm ci takk fer ba moom noppi na, ba machine bi nga xam ne moo war a tàmbali kuule itam indi nañ ko ak bagage yëpp. Lay gàllankoor gi rek mooy waa Senelec ci ñoom la dese, mooy courant bi bu ñëwoon suba suba incha Allah dañ tàmbali kuule, ndax li nu sëriñ bi joxoon muy 125 million moom jeexagul. Loolu it information la boo xam ne nun ñëpp ak noo ko bokk, ñun taalibe murid yëpp ak jullit ñëpp. Ba tax na loolu it fii kon fursa la ngir ma leeral ko fii, di sant di gërëm suñu soo Yàlla na taxaw bi yàgg yàgg see rak ci barke bi sëñ Fall. Jërëjëf, jazakumullah xayran.